La nan nga gisee alquranul karim ka maanaam téere bi Yàlla bi baax gi noo ko jàngatee yow gis gi rek jëm?
Waaw, gis gi dama koy synthétiser ci ni ko Yàlla waxee rek. Laa rayba fii hudan lil muttaqin. Waaw, man damay wax ne hudan lil muttaqin.
Waaw, ci lu wér.
Waaw, loolu tënk na lépp. Ndax alquranu karim dafa ñëw ngir jubal nit ñi, jubal leen. Dama wax ne li ci gën a neex rek mooy ci alquran mooy buñ ci tënkoo léegi prison yi dañuy daal di tëj. Waaw.
Pourtant Waaw, wax nga xam nga lu wér.
Waaw. Waaw, buñ ci tënkoo rek kaso yi dootul jar dépense yu bëri.
Lu leer nga wax.
Police yi tamit daanaka mën nañu wàññi seen i nombre. Gendarmerie kazalika, parce que lii tax nit ki di dëng ba ñu koy war a jubbanti, lépp alxuraan jàngal nañu ko.
Te bu ko appliqué dem police.
Bu ko appliqué du dem police.
Lu leer
Parce que bépp domaine nag, bu dee ci domaine u jëflante al muamala, gis nga ni ñu la ko jàngalee, nga xam ne même bu fekkee dañ naan fiqh da nga ci nab nabi, waaye boo demee ba gàkk da ngay dellu ci alquran.
Ala kulli haal.
Ala kulli haal mooy attekaat bu mag bi. Su ko defee da nga gis ne ba ci jëflante sax wor ak wuru jëg yëpp alxuraan dañu ko tere. Te yooyu mooy indi dem at bërëbu attekaay yu mel noonu. Waaye ba tey bu ñu jugee ci loolu hudan lil muttaqin, waaye nga gis ne Yàlla dafa wax ne wa nunazzilu min alquran maa huwa shifa wa rahma. Kon gis nga wàcceel nañu fajukaay ci biir alquran. Nga xam ne ba tey buñ ci sukkandikoo suñuy tawati yaram yi ak ràgg-ràgg xol yëpp, Yàlla mën na dogal mu saafara. Waaye nag lil muminin, ci ñu ko gëm. Nga gis nga ba ci introduction alquran sax ci suratu Baqara day alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin allazina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna salat wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun.
Ma kon léegi su ma la déggee hudan lil muttaqiin daa mel ne condition la.
Waaw.
Hudan waaye nag lil muttaqin.
Waaw.
Day am fu muy taxaw.
Waaw, il faut nga adorer Yàlla, nga bëgg ko.
Ci lu wér.
Su ko defee hudan mën doog mën a ñëw, ndax dañuy wax ne wasalaamu ala man ittabail huda. Waaw, ki bëgg a maanaam ki bëgg a am jàmm mooy ki topp jub.
Ci lu wér.
Waaw, parce que boo bëggee am jàmm te yow juboo, doo am jàmm.
Ak a leer.
Mooy waral léegi nit nekk ci jubadi ba noppi ñu teg ko ci yoon, mu taxawaat di wax ba gën a weer boppam.
Malick, yaa ngi wax lu doy waar.
Waaw, parce que bu tënkoon ci jub rek day am jàmm.
Wax nga dëgg de.
Waaw, moo tax alquran modèle la, maanaam boo xam daf ñuy jàngal nan la ñuy dundee. Ci plan économique daf ñuy jàngal li ñuy dundee. Plan religieux daf ñuy jàngal li ñuy dundee. Ci plan comportement de l'individu daf koy jàngal nan lay dundee. Moo tax buñ ci tënkoo di nga am jafe-jafe.
Maanaam alquran huwa alkullu.
Waaw, huwal kullu. Waaw, loolu moom dafa dagale lépp la. Waaw, parce que tey li tax alquran nekk kullu sax, da ngay xool ci yi ko jiitu woon. Moo xam Tawrat, Injil, Zabour, ba nga gis ne leen moom moo ñëw synthétiser yooyu yëpp. Nga xam ne bépp yonent bu fi jaaroon am téere rek, ak moo xam muy téere yu siiw yi ak yi siiwul yëpp, bi ñu ñëwee dafa mel ne alxuraan moo leen synthétiser, dagalaat leen ñoom ñëpp, ne leen yee moom obsolète na. Dafa obsolète léegi. Léegi bii mooy bi nga xam ne Daf ko résumé.
Ah, daf ko résumé quoi.
Léegi kon nga gis ne da ngay gis muy wax Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko maa ngi lay nettali gaa yi fa jiitu woon.
Ay xisas yi, waaw.
Xasas yi ga am na ci yoo xam ne dinaa la ko wax, waaye am na ci yoo xam ne sax du ma la ko wax. Waaye pour wan la rek ne la kon ndekete yow boo fekkewul démb tamit, boo sukkandiku ci alxuraan day mel ne ku dund démb te yaa ngi ci tey. Waaw, kon.
Mais da nga wax léegi ne shifa mi ngi ci.
Waaw.
Léegi mais shifa moom am na loo ci teg, waaye ñenn ñi mën nañ ko, ñenn duñ ko xam, sans masque gi xamuñu li shifa.
Waaw, shifa mooy Waaw, shifa mooy lépp loo xam day faj.
waaye am condition tamit.
Masalan tey alquran li muy faj di def ay miracle moo ëpp. Masalan da nga dem tey ci kër docteur di fa faju, ñoom ñu dem ba ñàkk yaakaar ci sa tawat. Masalan tey dañuy dem ñenn ñu condamné leen, ah kii de moom amatuñ ci yaakaar, daanaka fii 10 fan wala 20 fan moo ko fi dese. Nga ñëw jëfandikoo benn ay alquran, Yàlla teggil la loolu. Léegi loolu miracle la.
Waaw, miracle la de.
Ah?
Yombul.
Yombul. Te loolu bokk na ci li ko gën a gaaw a maye mooy suratul fatiha. Waaw, fatihatul kitab bañ na ko mooy ummul kitab, mooy ndeyu téere bi. Képp koo xam ne am nga tawat bu la jaaxal, boo demee ci fatiha mën ngaa faju. Waaw, salaatu ala nabi tamit noonu lañ gaawee. Borom burdu nu mu defee woon ci tawatam.
Ah, burdatul madih.
Ah, mi ngi noonu.
Imam Boucheyri.
Imam Boucheyri. Xam nga tawata ko taxoon mu tagg loolu, mu bind téere boobu. Imam Jazuli, salaatu ala nabi, moom la doon nattee boppam ca diggantam ak ndaw soosu ko xawoon a Beccingal ca teen ba. Waaw, ne ko ndaw góor gu sori Yàlla. Bi mu jugee dafa jaar ci dalailul xayraat, ci ay salaatu ala nabi ba am ci lim ci am. Kazalika istighfar.
Non, kon waaw, bu dee loolu am na, kon noo jànge alaa bi zikrillahi tatma'innul Xulub.
qulub. Waaw, alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mooy ndax du ci tudd Yàlla la seen xol yi di dalee. Ndax nit ki dafa Waaw, an nafsul mutmainna ñëpp bëgg nañ ko.
Dal googu nag mën naa ni sax wér.
Day wax ne sax même àjjana balaa nga faa dugg da ngay am an nafsul mutmainna.
Ci lu wér.
Ci lu wér. Léegi nag pour nga am tumaanina boobu, dalu xol bu ak dalu xel bi, mooy li ñuy wax ay angoisse ak ay stress ak yooyu la koy indi mooy nit ki bañ a xam ne Yàlla rek a fi ne.
Maanaam boo gëmee Yàlla rek.
Waaw, soo gëmee Yàlla rek doo angoissé, doo stressé.
Waaw, wax nga lu leer.
Parce que ak lu la nit mën di wax, moo xam dalaa tëkku, moo xam dalaa wax ne suba dañ lay tëj, moo xam mu ne la yow suba dinaa nangu sa alal jëpp, yow nga jàpp ne Yàlla rek fi nekk.
Da ngay rek féex.
Waaw, parce que Yàlla ci boppam dañu ko wax. Nee na wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wa thamarat wa anfusi wa bashiri sabirin. Kon gis nga daf laa teel a prévenir ne la man soo ma wóoloo jàppal ne ak lu ma nekk nekk sa xarit, bis dana jot mën naa laa teg natt boo xam ne damay nangu sa alal, nangu sa njaboot, yàq say tool, jël sa bakkan wala nga jël bakkanu kenn ku la gën a jege. Waaye man dama la ciy natt.
Waaw.
Waaye wa bashiril muminin. Après nag yow damay xam ne sa ngëm-ngëm gii mooy wane woon ne Yàlla rek fi nekk, mujj gi ma bàyyi la nag bégal la. Léegi nag dafa mel léegi ñooñu Yàlla day bëgg a wax ñan la, ñoo ñan? Allazina iza asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Wax nga dëgg de.
Mooy ñi nga xam ne lu dal seen kaw rek dañ naan lii ci Yàlla la jógee, du ma Sàmba wala ma Demba.
Waaw.
Am na koo xam ne lu ko dal rek mu ne Maodo moom romboon démb xool ma nii xam naa noonu la demee. Wala sëñ Malick mi moom déedéet. Waaye lu ñëw mu ne la ci Yàlla.
Waaye tamit wa man yatawakkal ala Allahi D'accord.
fa huwa hasbuhu. Waaw, képp koo xam ne wakkilu nga si Yàlla, léegi Yàlla mooy mujj doon nag doon sa kiiraay, doon sa li la ndar képp. Léegi moo tax ma ne la boo wékkoo ci alquran da ngay dem ba mujj gi maanaam zikar yooyu ngay def. Dañuy wax ne zikar yi ngay def ak salawaat yi ngay def ak zakaat yi ngay def maanaam defoo ko lu dul ngir sellal sa jëmm.
Ci lu wér.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax boobu ko Yàlla waxee ne ko na nga xuz min amwaalihim sadaqa tutahhiru wa tuzakkihim.
Waaw, fokk.
Kese. Loolu dong la, du leneen. Même génn bi ngay génne sa alal di joxe pour purifier sa am la. Du leneen. Léegi nag nit ki tamit noonu muy tuddee Yàlla mooy masalan da nga jékki-jékki yow sa jëm bopp nga yëg ne da ngaa tawat. Sa tawat boo ko bu la bopp méttee sa xel kër docteur la lay jox.
Waaw, ci lu wér, wax nga dëgg.
Waaye boo eggee tam docteur du xëy rek jox la garab day jël tensiomètre am xool sa tension, xool nangam nangam, teg xool ndax rythme cardiaque baax na. Ba xam ne la dal mu doon garab sàngam moo lay faj. Mu jox la ko nga dem naan wér. Noonu la nit ki tamit di toppee tur Yàlla yi, xool ne moom iñaan moo ko dal, wala soxora ko dal, wala bëggee moo ko dal, wala bëgg àdduna, wala mooy Yàlla, wala nangam. Ci biir tur Yàlla yooyu nag la Yàlla wax ne ad'u Allahu adu Rahman ayyaama tad'u falahul asmaul husna. Léegi foofu mu ne mooy pharmacie bi, tudd leen Yàlla jaar ko ci Allah wala Rahman wala sax nu ngeen ko mën a tuddee ci biir turam yi. Léegi nag foofu la ñuy amee tumaani na Dal.
ak dal.
Man dama lay jox benn misaal. Am na benn soxna boo xam ne dafa mës a ñëw ci ma, mu ne ma man dama laa war a fay, sama borom kër dalaa war a fay. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama laa suivre nga joxe benn dog ci salaamun qawlan min rabbin rahimin. Dama daan mer di xuloog sama jëkkër suba ak goon gu dégg bëccëg, mais ma commencé ko def ma dal ba moom dafa jaaxle ci sama dal gi léegi.
Waaw, loolu foofu Yàllaa fa jaar.
Mu ngi noonu. Mais pour wane ne tamit Yàlla lépp lu muy def day am sabab. Su ko defee gis nga salaamun qawlan min rabbin rahim boobu sax dama ci prox ndool rek jox fa benn may leen ko. Ci ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan. Gis nga sëñ Maodo, képp koo xam ne da ngay faral di mer lu bëri. Waaw, wala ngay tiit wala ngay am yenn stress yi. Am na ñoo xam dañuy dem ba am ay spasmophilie. Nga xam dañuy ndax stress dong mooy joxe feebar yooyu. Gis nga boo dee def salaamun qawlan min rabbin rahimin nga koy def ci adadu latif 129. Salaamun qawlan min rabbin rahimin 129 mois. Soo paree nga def yaa latif 1058. Boo ko saxalee da ngay dem da ngay dal, dara dootu la jaaxal.
Kon Alxuraan a zikr la.
Waaw, moom zikr la, ndax bañ na ko sax Yàlla daf ñu ko dañu koy wax ci Alxuraan da koy tuddee zikr. Ah, wax na ko zikr, wax na ko kitaab.
Waaw.
Tuddee na ko nu ne ci biir Alxuraan. Léegi wala qad yassarna alqur'ana li zikr.
Li zikr.
Kon gis nga kon Alquran yow jàng bi nga koy jàng, tilaawatul quran rek dafay dalal sa xol, jàng bi nga koy jàng. Donte xamoo sax li muy tekki, waaye li ci gën nag mooy afalaa yatadabbaruuna alquran.
Nga seccantal.
Ngay settantal, te settantal li la koy may nga xam li muy wax. Ba ci zikar sax dañuy wax ne boo koy dee teewlu, boo ne yaa razaq, na nga war a xam li ngay wax mooy la.
Waaw, wax nga dëgg.
Daa nga koy woo.
Wax nga dëgg te waaw, boo koo xamul day.
Waaw, koo xamul boo ko wooyee nag bu ñëwee mën na laa jommal.
Wax nga dëgg.
Waaw, ndax leneen gis nit ko am day jël benn tur rek ci par hasard ci TikTok wala YouTube di commencé di ko wér, te moom xamul li wér lan la.
Daa dégg rek.
Daa dégg rek. Léegi nag su ko defee léeg-léeg feeñuwaay yi nga xam ne la tur ba di def de temps en temps mën na di la ñëwal ci ay gént. Waaw, yow te doo xam li ngay liggéey, maam tur Yàlla boobu ngay woo mooy def ay tajliyaat ci biir gént ga di ñëw. Moo tax nag nit ki balaa muy def benn zikar war na xool ci ki muy jëlee zikar bi mooy kan.
Maanaam li mooy li nga wax rek, maanaam booy tudd Yàlla.
Waaw.
Baax lu baax la. Waaye au moins yow nga xam li ngay def mooy lan.
Waaw, xam nga alxuraan si boppam daf ñu jàngal ne lépp lu waay di def, maanaam xam nga mu mooy lu war mu jiitu xam gi.
Mooy waajib bi.
Waajib bi. Ba ci sa diine sax dañoo war nga wax xam ko. Yàlla si boppam dana xam leen ma balaa ngeen may jàmm.
Maanaam nga defar sa imaan ba.
Waaw.
Ba li ngay dugg nga dugal ci imaan ba xam ko.